Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Waaye di gërëm samay soxna. Bu ci kanamee tuuti, boo fi ñëwoon da ngay sax jommi.
Ndeysaan.
Peut-être bëgguma vidéo yi jël leen.
Waaw.
Mais sama soxna yëpp ñooy toog. Ñooy ataaya, ñooy ataaya, ñooy bale, ñooy fobeere, ñooy fomp, ñooy waxaale, ñooy jënd lu fi nekk, xam nañ ko.
Complicité. Wallaay ndeysaan. Oh. Mais xoolal loolu. Tabarkalla, tabarkalla.
Te loolu c'est important.
Non, c'est important.
Si kanam tuuti, bu naaj bi kii woon rek, da ngay naaj bi duggoon rek, ngay gis soxna yëpp fii la ñuy toog.
Xoolal Macha Allah.
Macha Allah. Fii la ñuy toog, xam nga.
Tabarkalla.
Xam nga.
Jërëjëf.
Di wax nag tamit ni autorités yi nañ ñu dimbale ci sàcc jur gi.
Ah waaw, surtout wàllu sécurité bi.
Autorités yi nañ ñu dimbale ci sàcc. Man sàcc nañ ma fi ay xar.
Ah bon?
Te ki ma sàcc xam naa ko.
Lu doy waar.
Moom laa dénk mbir mi mu sàcc.
Mais lu doy waar.
Dégguloo ma de. Xam nga loolu la ñuy wax abus de confiance. Dénk ko. Xam na boppam, du ma tudd turam. Mais prochain interview. Su indiwul xar yi, dinaa tudd turam.
La ilah, kooku.
Dégg nga maa soignil.
Waaw.
Dégguloo li ma la wax?
Waaw, bu baax.
Tey laa wax lii, dama la ne. Damaa bëgg nga jox ma, sàcc nañ ma fi ay xar. Te ki ma ko sàcc, ki sàcc sama ay xar fii. Moom laa dénkoon gétt gi. Mu bàyyi ba mu taw, mu jël xar yi sàcc ko yóbbu. Tey.
Ilaha illallah.
Tey laa la wax, dernier avertissement laa koy jox Tey.
Moo nekk nii.
Su génneewul xar yi. Prochain interview bu may defaat ak jàmm ji.
Nga génne.
Dans 3 jours dinaa wax turam.
Ah non, kooku na ñëw.
Police Police mënate ne ko fii yóbbu.
Na ñëw. Ah bon?
Gars yi di négocier, ma bàyyi mu jàll.
Oh.
Nañu autorités yi dimbale.
Ah, c'est
ñu taalal ñu lamp yi aussi.
Waaw, bien sûr.
Nañ ñu taalal lamp mbedd yi. Xaw ma ban problème la ñu am, mais nañu ko taal. May gërëm aussi, di sant bu baax le directeur général de la Sénélec, qui n'a ménagé aucun effort. Ñun ñi fi nekk ñëpp di jaay xar. Ñun ñëpp biñ defee demande, le même jour la suñu courant ñëw.
Waaw waay, ah waay.
May gërëm tam directeur COUD.
COUD.
Maguette Seye.
Bien sûr.
Xam nga lu mu def?
Muy.
Maa ngi ko doon fàtte. Maguette Seye dafa yëkkati xaalis bu bari jox ma ko, ne ma damay def social ci wàllu xar.
Ndeysaan.
Lamine jàpp naa di gërëm tamit Ablaye Xuma bu Kaolack.
Bu Kaolack.
Ablaye Xuma bu Kaolack, le futur maire de Kaolack. Moom it tamit def na ay affaires yu nice. Nu mu tudd? Cheikh Fall, promoteur immobilier. Moom it def na ay gestes yu nice si daal ay bu sëñ Sali, wax naa ko sànq.
Ko wallaay ndeysaan.
Nañ ñu dimbale aussi tamit ci sàcc jur gi.
Jur gi, waaw.
Ablaye Diop Khass, wax naa la ko. Je ne suis pas en train de faire la promotion. Ablaye Diop Khass lan la soxla sama promotion man? Mais chaque at ay millions yu dul jeex la ñëw di ko def social.
Macha Allah.
Te star yu bari, damay bañ a tudd tur. Star yu bari moo leen di jox xar.
Am na solo.
Te ci man la koy jaaral.
Tabarkalla.
Te c'est important.
Jërëjëf. Muy buntu boobu ci wàllu spécial tabaski, yaakaar naa li mu wax tam am na solo, surtout ci sàccum jur gi. At gu jot
Sàcc bi xam naa ko. Je pèse bien mes mots, fi ma jëm xam naa ko. Sàcc bi xam naa ko.
Ah, na ñëw de.
Xam naa ni mu tudd.
Hey.
Xam naa ni mu sant. Booy yi fi nekk yëpp, sama jarbaat yëpp xam nañ sàcc bi kan la.
Oh.
Bu indiwul xar yi fii ak 3 jours dinaa tudd turam.
Kon dina ñëw woo, kooku dina ñëw turandoo muy lu am solo.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.